Mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, tey nag ci sénégalais yi laay wax. Sénégalais yi ñoo am jikko ju bon joo xamante ne dangay gis nit yërëm ko, te buy ñëw ci yow day yoot de, di yoot, di yaru yarulu, ñëw nag ba nga xajal ko place ba mu toog ba ne riig ci seize ba mu toog. Bu paree yow lay njëkk a football ca xaj yow mi ko xajaloon place ba. Sénégalais yi, bàyyi leen baadoolo, baadoolo ngeen yor ji koy xaj, ndax imbécile weesuwul. Ah, nga ñàkk ñëw di ñooru nit, di yoot ba nit ka dimbali la, xajal la place ba nga am sa place ba toog ca seize ba ba ne riig, xam ne toog nga, nga won ko tuun gu ñuul kuk. Billaay, seen jikkoon ñaaw te bon. E ala kama sàlla na xiraatoy sa sabali bref. Waaye gis nga, Yàllaay tey jii karaawaasam la yor. Loo fi def nit, balaa ngaa dee mu caw la ba ngay bëgg a dee, won la ko. Yéen bàyyi leen loolu. Ah, doy na waar.